Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allah rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey ñu ñëw fii Grand Dakar seet nga xamante ne moom mooy général bu Fass, fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ne gëj na bëre depuis combat am ak Coly Faye numéro 2. Yaakaar naa nag instant bi adversaire yi bari nañ, lan moo ko teree bëre? Ci moom la wala ci promoteur yi wala ci adversaire yi? Loolu yëpp fas nañ ci yéene waxtaan ak moom, waaye waxtaan ak moom tamit ci combat yi nga xamante ne tey écurie Fass ñoo ngi koy xaar. Lac Rose ak Coens le 30 avril la, Forza ak ki nga xamante ne moom mooy Franc 14 mai, Serigne Ndiaye numéro 2, Eumeu Sène Junior 30 wala 14 mai ba léegi. Ñu xaar Gris Bordeaux ak Ama Baldé tamit mois de juin wala juillet. Loolu yëpp war nañ ci waxtaan ak moom, waaye nag li ñu gën a ñor nag mooy lan moo ko teree am combat ba léegi. Ñu fekk ko fii nag ci Mor Connection. Waaw, fii lay nekk daal, connection wala connexion rek, boo ci wax baax na, G boo ci wax baax na. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yi, di leen ziar, di leen big up, di leen wax ni waa tey waa Lutte TV ñoo fi ñëw pour am lu ñu ma laaj, am lu ñu waxtaanee ci man ak ci sama làmb et cetera. Ma leen di pare pour déglu leen, pour waxtaan ak ñoom.
Ok, loolu am na solo. Yàbbil kii bi, yàbbil si ngom bi ndax Zé nag vraiment, Zé da nga sedd. Zé daal man vraiment jaaxal nga ma. Zé, affaire du géew kese. Non, teew ko, teew ko, affaire mbër la, teew ko. Waaw, affaire mbër la, mais affaire bi du géew kese tamit. Parfois nag war ngay def comme Ama Baldé, gisoo vidéo parfois mu xëcc benn booy rek mbéj, benn meer ñëw mu xëcc fàqat, mais yow la ngay toog di reetaan rek ba arbitre bi génn sa diggante ak adversaire.
Gis nga, non, pourtant yooyu yëpp day am sax, mais ñun ñoo amul habitude, xam nga, di def ay vidéo di ko génne. Mais man maag sama gars yi moom noonu la demee, dama leen sonal sax. Non, yenn saa yi sax ñoom dañ may muslu général, noonu la demee.
Comme ni ma ko waxee rek, dañ la gëj a gis depuis ce combat ak Coly Faye numéro 2. Diggante bi bëri waat na fi, heure waroon na la fekk nga bëre, mais préparation sax nekkoo ci. Lan moo la teree bëri depuis boobu ba léegi?
Waaw, noonu la demee. Xam nga, làmb dafa am noo xamante ni jamono jii nii noonu lay doxee. Làmb léegi nekkatul palmarès, nekkul li nga fi def, kii nga war a bëreel, kii nga war a bëreel. Non, léegi làmb mbër bi moom mooy bëgg bëre ak yow, promoteur bi bëgg combat bi, ñoom ñu waxtaan seen biir, ñu ñëw proposer la. Dafa am fu mu toll nag, yenn saa dañ lay proposer ñoo xamante ni yow da nga bëgg bëre ak ñeneen, nga dem sa yoon, parce que tey am na gars yoo xamante ni ñoom ñu ngi ci foo xamante ni ci làmb. Ah, yow su fekkoon tey làmb wax na dëgg, kon heure bi jéggi nga leen ba dem sa yoon. Mais nag duñ la nangu jël. Léegi nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo bëgg nag, ñoom ñoo bëgg a jël, promoteur yi tamit di la proposer ñooñu, mënoo lu dul rek jël leen quoi. Ñun foofu lañ nekkoon rek, nekk ci làmb, foog ne sport bi sport la boo xamante ni da nga ci war a nekk au niveau. Maanaam soo jógee ci premier escalier, da nga war a dem ci deuxième, troisième, quatrième. Mais léegi da ngay dem ba septième escalier sax, da ngay obligé bëreeg deuxième escalier bi. Léegi nag yooyu dañ ko doon bañ ba ci yàgg, gars yi nag waxtaan ak ñun, comme ça ñun supporters yi lañ fi nekkal. Te man samay supporters mun naa ne 93 personnes yëpp ñoom ay borom xel lañ. Te bu ñuy wax ak yow faw nga leen di déglu, parce que du ñu ay xale, ay kilifa lañ. Léegi nag nee nañ ma G fi mu toll nii nag xaaratuñu yooyu noonu yëpp. Li ngay nekk di entraîner toujours bu jot, comprendre nga, te yow li nga war a def mooy yow nga bëre.
Te ñi ñu lay proposé ñii la, jël leen nga bëre ak ñoom. Je suis prêt pour jël leen bëre ak ñoom.
Retard bi lan moo ko waral? Zé, bi ngay soog a dugg ci làmb, gis nañ da nga doon cartonné. Booy bëree da ngay ñëw def différence, taf taf, combat yi jeex. Ñu dem ba benn moment ñu gis général day perte ay combat yoo xamante ni waru ko perte. Lan mooy waral yooyu noonu?
Waaw, li koy gën a waral mooy yenn saa yi da ngay nekk ci benn rythme, di am ay combat, di bëri. Xam nga mbër moom compétir lañ ko wax, mais léegi su fekkee ne da ngay dem ba mbëri léegi nag di sóoraale, di sóoraale, di sóoraale, ba mujj gi da ngay toog ay un an doo bëri, ay 2 ans doo bëri. Parce que man tey temps bi ma def ci làmb yëpp, soo ko xaajee, soo xaajee at yi, man bëriwuma loolu. Man soo xoolee jour bi ma dugg see ci biir làmb, année bi ma dugg ci biir làmb ba non, sama première saison dama ñëw dóor quatre combats yu gaaw sax, ñii 10 secondes, ñii 9 secondes, ñii 12 secondes, ma daan leen dem sama yoon. Comprendre nga? Léegi nag nga dem ba benn instant, gars yi léegi nag bëf duñ la bëgg jël. Léegi yow it da ngay obligé di entraîner, di entraîner, di entraîner, amagoo combat, di entraîner, di entraîner, amagoo combat. Affaire bi def benn saison bëriwoo, deuxième saison bëriwoo, troisième saison tam bis boo ñëwee di bëri, affaire yi dafay xaw a am tuuti, waaw, mun naa ko tuddee benn repère boo xamante ni yow da nga koy commencer di perte. Parce que tey liñ naan àdduna ku yokkul rek da ngaa wàññi. Tey soo bëriwul rek def leneen, da ngay jékki-jékki sax bëri na blessure yoo xamante ni am nañ ko, amee wuñ ko sax ci làmb. Que yow da ngay gëj a bëre, mu jigi da ngay nekk di football yi, da ngay dem di basket yi, xam nga, di dem di dugg ci yeneen affaire yoo xamante ni su fekkoon yow yaa ngi sa biir compétition normal, di bëre normal, doo sax tal loolu noonu. Léegi nag ci biir yooyu nag ngay am ay gaañu gaañu yu ndaw. Léegi bis boo ñaatee ba am combat, gaañu gaañu boobu nag feeñaat. Loolu la quoi, loolu rek moom moo taxoon nag affaire yi demee ni. Mais làmb moom balaa gën a mën a dox, foog mu nekk ay tournoi, xam nga, comme li ñuy expliquer ci CNG bi, moom muy tëgg ay affaires yoo xamante ni yow chaque mois écurie bu ci nekk da ciy gis boppam.
Mais promoteur yi dinañ la di contacter wala dañ lay fàtte?
Waaw, promoteur yi mooy li may expliquer rek. Li ngay mën mooy promoteur bi gis na ni booy bi dafa bëgg bëre ak yow wala grand bi dafa bëgg bëre ak yow, moom mu proposé la. Mais nag su la proposé, yow da nga am ay kilifa. Kilifa yi ne dañ naan la: ah, bu la neexee nga jël làmb ji, mais nag yow làmb ji la mën a yóbbu ci kanam, làmb ji la. Léegi ñu xuus si ba sonn, mbër boobu takk suñu biir, mënuñu ko wër di ko jéebaane naan dañ ko jox suñu avance mu bañ. Moom it xam naa ñu ne duñ ko arrangé instant boobu. Léegi nag da ngay mujj xaaraat rek, comme nii rek, toog bañ a yàq sa bopp rek. Li ñu naan marchandise bu jarul bu ko kii daal, bu ko yàq, bàyyil tegal noonu, bu ñu ko fëggee rek jaay ko. Loolu lañ nekk di def.
Ndax général gëm na ni parfois day ñàkk ay combat yu mu warul ñàkk?
Waaw, am naa combat yoo xamante ni ñàkk naa ko, man waruma ko woon ñàkk. Li taxoon man ma ñàkk ko, après jàngat la, dimbali na ma ba ëllëg xam naa ne dina ma gën a dimbali sax, parce que nii may waxee yow ni, macha Allah, maa ngi sant Yàlla, am naa expérience boo xamante ni am na combat yoo dama ko pertoon. Li taxoon man ma perte ko tey, loolu mënatuma dal ci sama life. Expérience rek la ma yokk nag. Boobu booy laa nekk ci affaire yoo xamante ni da ngay entraîner, ñëw foog ni yaa mën, yaa ëpp doole, te gaa noonu la demee woon. Mais soo ñëwee kooku nag, ndaka dama am na lu mu dencoon loo xamante ni yow ndakate àggagoo fii. Nga ñëw nag, moom mu won la ko ci détail bu ndaw, nga dem seetaanaat làmb ji, xam ne man li tax man ma daanu, ah, lu ndaw lii la, naa ko utiwaat. Ah, ba tey jii nii may waxe yow, macha Allah, lépp a ngi fi.
Combat yi nga ñëw pour corriger adversaire bi, pour duma adversaire bi yëpp, da nga ko ñàkk. Sa diggante ak ñàkk jariñu, sa diggante ak Coly Faye bu mujj bi nii. Général, xeex bi lan moo tax nga jékki-jékki rek privilégié xeex bi, bàyyi bëre bi, te bëre bi ci nga doon defee différence ci nu mu gën a gaaw?
Léegi nag mooy li may expliquer waat, parce que tey soo nekkee benn booy di bëre, yow dama ko ay salle musculation, sa boxe ci biir écurie bi nga koy defee. Loolu dafa am sens, loolu dafa baax. Lépp looy mën rek ci biir écurie bi nga koy mënee, parce que ñun bëri na lu ñu mën ci biir làmb. Suñu papa Serigne Ndiaye la, moom moo ñu doon taxaw bu baax a baax a baax. Da ngay teel a ñëw, ay 15 heures ngay ñëw ci écurie bi, mu lay teel gant, di la jàngal gauche bi nii la war a jógee, et cetera. Ngay dem di dem di dem, boo jàppee ngemb nii nga war a def, buñ la jàppee nii nga war a def, nga dem ba tàmm loolu noonu kese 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 kese. Looy gën a màgg nag, jékki-jékki di am ay coach boxeur, fekk yow boxeur yi nga am duñu pour làmb, comprendre nga? Ñoom ay boxeur lañ. Léegi bis boo demee ba ci biir stade bi, position xeex sax ngay jël, mel ni ku nekk ci ring, fekk yow da nga war a bëre, comprendre nga? Te Serigne Ndiaye ba mu ñu doon jàngal, daf ñuy jàngal xeex ak bëre, moom mooy ànd nag. Léegi bis boo jékkee jékkee nag, loolu commencé la manqué nag, parce que yow am nga ay Nit yu bees yoo xamante ni vraiment tamit lii lañ gis ni moo la mën a yóbbu ci kanam, ñu yóbbu la salle boxe, ngay jàng foofu noonu boxe, da ngay xaw a fàttewaale bëre bi. Bis boo ñëwee nag da ngay privilégié xeex bi, parce que dañ lay wax ne fii soo ko fi laalee day wàcc, fii soo ko fi laalee, fekk yow bëre moo la war a indi fii nii sax. Yooyu noonu nag après dafa dem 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 ba commencé ñu sonal. Ba pare écurie Fass amoon benn affaire moom daf ñu daloon, mu xawoon metti. Ñun ñu amoon ay grand yoo xam dañu jege woon trop trop, comme ku ci mel ni ay Ousa Sow, ku ci mel ni ay Rock Mbalax, ku ci mel ni ay Zallo, ku ci mel ni ay Balla Diouf, ku ci mel ni ay Zazu, ku ci mel ni ay Bruxelles, ku ci mel ni ay Ousmane Toucouleur. Su may lim fii lay fanaan, ñoom Papa Sow, ñoom ñëpp dañu jege woon jege bi nga xamante ni ñun bëri na lu ñuy ñëw ci biir écurie bi. Su Gris Bordeaux amee combat wala Forza wala kenn, boo xoolee ci seen ginnaaw sax ñi fay taxaw ñëpp dañuy nekk ay mbër yu cartonné. Léegi nag nga jékki-jékki nag affaire yi di beexeex, kii bàyyi, kii gisatoo ko, kii bu ñëwee du dafay gëj a ñëw. Loolu ñu doon jàngal nag commencé nag di wàcc ndànk-ndànk, parce que foofu rek limite boobu rek la ñu yemoon, après dara yokkaatul. Loolu daf ñu xawoon pénaliser.
Mais boobu nag fekk li ngeen waroon, li ngeen doon jàng waroon na mook, parce que yéen xanaa sóoraale woo leen woon ni yéen a nekk relève bi après ñooñu noonu.
Non, loolu moo woon na, mais fi mu yemoon la yem. Comme tey da nga war a dem ba àgg Touba, liñ lay jàngal nii moom mu ngi Thiès di dugg Khombole. Léegi soo fa yemee, xam nga doo yi yow doo àgg. Léegi nag ay détails di am, ay problème di am, maanaam yoo xamante ni daal yi fi àddina, détails yi di am, détails yi di am, et cetera. Ngay dem, xam nga Tafa Gueye 2 ni mu bëree woon njëriñ ci ñun dafa ëpp trop sax. Temps yooyu noonu, maanaam ñun chance bi ñu amoon ci écurie Fass, ñun dañoo ñëw fekk suñu papa Moustapha Gueye di bëre. Mbaye Gueye, yàlla na suuf oyof ci kawam, mu dëgëroon, nekkul woon paa bu màgget, danaan ñëw sax sol blouson am di def ay roof ak yow, di yëkkati di fop. Loolu yëpp ñun dañ ko fekk ñoom ñuy def ci ñun. Suñu papa Ibrahima Mbaye amoon na kàttan loolu, macha Allah, di ñëw ak ñun. Père Birahim Ndiaye li mu ne ñëw ci kër bi bëri na boobu, ñun ñëpp ñu ngi foon foofu noonu. Temps yooyu noonu ñun groupe bi ñu yoroon rek, non, kenn mënuñu woon, ay Bastafa, ay Mapsa, Lac Rose. Temps yooyu ñu ngay dégg ñëpp sax gisoo leen noonu. Baara Ndiaye, macha Allah, ñoom Ibrahima, maanaam écurie bi dafa doonoon écurie boo xamante ni maanaam ñooñu daal biñ fa gëjee ak détails yu ndaw yooyu noonu yàqoon na lu bëri, parce que benn benn mbër rek soo mosaan am ak moom ñetti contact, boo demee sax doo daan. Muy Batika, naqaree na bëreel, am na doole, fi mu lay jàpp doo rëcc. Bis boo ko rëccee ñaari yoon, ñetti yoon, moom booy demee sax danaan la yow yaay daan, te da koy waat. Batika mii, wallahi lazim.
Kon ku doon contact ak moom di nga daj lu metti.
Non, boo demee fu ne sa yaay dalay defaral sa ay supp koray, diw la karité pour nga mën a nelaw. Li ma lay wax ni loolu nag moom moo nekk si ñun nag, ñun ñu oos xaw a dëgër dëgër boo xamante ni suñuy grand ñoo ñu ko defal. Ba pare soxoruñu woon ñoom dañ leen doon xamal. Ousa Sow dala daan xamal loo xamante ni tey dafa feeñ ci làmb trop. Wallahi azim, baax laa biir di ànd ak yow, otoom da ngay dugg nu mu la neexee. Booy naar nekkoon mbër boo xamante ni vraiment bëgg la di business ak yow sax, di la wax ay secret. Ñoom dañoo baaxoon quoi.
Kon ñooñu dañu manqué ci écurie.
Trop.
Léegi ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di leen encadrer pour le moment?
Waaw, léegi xam nga làmb léegi dafa bëri, dafa bëri game. Làmb léegi dafa bëri business. Làmb léegi dafa bëri ay détails yoo xamante ni yow da ngay obligé am sa xol bu rafet di continuer ñi nga fi nekkal nii. Mais am na yoom soo koy seetlu rek dootoo ànd ak kenn. Comprendre nga? Léegi làmb dafa bëri. Ñun dañ doon nekk ci écurie bi di entraîner, di bëre. Sa nijaay xamul écurie bi, sa papa xamul écurie bi, sa yaay xamul écurie bi, kenn xamul écurie bi. Yow ngay dem foofu noonu, buñ la wanee télé stade nga sol blouson sax, ñoom dañuy jaaxle. Temps yooyu noonu li ma lay expliquer nii, waaw, di nga ci gën a toog ak yeneen mbër yi nga xamante ni soit maa ngi ñoom a ñëwandoo Fass wala ñoom ñoo ma fa njëkk, dinañ la expliquer. Ñoo xamante ne ay kilifa la ñu woon, ay responsable, wallahi azim, pour nga gis leen sax dafa jafe woon. Léegi yow pour nga.
Problème bi mooy kay li ma bëgg a xam mooy problème bi sparring partenaire la wala problème coaching moom ngeen am ñu leen encadré techniquement.
Waaw, lu ci nekk rek am na lu ci manqué. Bu dee sparring bi manqué na, bu dee coach bi manqué na, li ci manqué dafa bëri. Léegi nag benn limite rek ngay demee, comprendre nga.
Ana Tafa Gueye ak Ibrahima Mbaye? Parce que ba léegi ñoo ngi fi, yaakaar naa, ak père kat yi.
Waaw, ñooñu noonu temps bi ñu amoon, jamono ji ma lay expliquer nii, li ma lay wax nii dafa yàgg de, ndax man bul fàtte ni man ñëw ma Fass rek bëre. Man jour bi may njëkk a ñëw ci écurie Fass, man dama daan seetaan si, ndax man ñu bëri ko pour ñu comprendre Moussa Gningue Moom raxam suñu kër lay sëy, ñu koy Awa Saw, sama nijaay moom moo ko tax yan ma seen. Maa ngi koy nuyoo passage, di leen nuyu ñoom, di leen ñaanal jàmm. Moussa Gningue da doon nekk suñu kër every day, every time, maanaam ñun ak ñoom ay famille lañ. Ba man sax bi may dem ci écurie bi di seetaani di seetaani, moom it mu yàgg ñu jàppale. Ba bi may dugg ci biir écurie bi, sama tante boobu noonu moom mu yóbbu këram Maris, ma waxtaan ak moom, mu ne ma boo demee ci écurie ba nga dugg, nga ni leen man maa la yónni, nga toog, man maa ngi ñëw. Bi ma demee ndeysaan, maa nga fekk sama papa Mbaye Guèye, Serigne Ndiaye, Guèye Camara, yàlla na suuf oyof ci kawam, fekk fa Ibra Mbaye ak Serigne Ndiaye. Ma ñëw dugg si, fekk temps yooyu noonu tey rek la écurie bi am lenn, nga ñëw gis ay supporters yu toog ci ay dirigeants, mais temps yi supporters yi fële la ñuy toog, dirigeants yi fële la ñuy toog, fi dirigeants yi toog sañoo fa toog. Man ma ñëw toog foofu noonu, nuyu leen, ne leen sama papa Moussa Gningue moo ma yónnee, nee na ma ñëw fii. Mbaye Guèye ne ma ku la yónnee? Nga ne man ko père Moussa Gningue. Mu ne ma toogal nii, ma toog ci wetam. Mu ne ma lan nga bëgg a def? Ma ne ko ah, nee na ma ñëw toog daal xaar. Mbay ndeysaan bi sama papa Moussa Gningue ñëwee, mu ne ko kii sama doom la, dafa bëgg a bëre ci kër bi. Ma ne ko dama kii. Mbaye Guèye ne ko yow soo fi indiwoon xaj sax ñun ñu tee ko. Jour boobu lañ ma takkal ngemb, man ma bëre. Jour boobu damaa bëre ak Bruce Lee, fekk maa ngi faa ñoom Bruce Lee, faa ñoom Rock Mbalax. Ba man su ma mosaan dem entraînement sax, su ma leen laalee nii sax damay kontaan, damay dem sama koñ naan ñoom xaaxadi tey laal naa Rock Mbalax, laal naa Gris Bordeaux, comprendre nga, faa leen daal, bëgg leen. Léegi nag man ma commencé nag di bëri ci écurie bi nag, ñoom ñu respecté ma vraiment. Zallo buy dem diin, maag Lac Rose kese la doon àndal, fonk ñu trop, bëgguñu. Bilaay walaay, bu ñu demee ci diin yi, ñun dañoo teel a xam ay diin, teel a xam yenn entraînement. Moo tax ñun bu ñu ñëwee ci biir làmb rek di bëri rek dañoo cartonné. Fekk ñun xam nañ lu bari, mën nañ lu bari, mais gars yi xamuñu la. Parce que man dama yàgg ci écurie bi di entraîner, di entraîner, di entraîner, ba bis jot Moustapha Gueye jóge France ñëw xool ma, daal di ne mais kii kan la? Ñu ne ko kii waaw ci écurie bi la ne. Mu ne mais kii dafa am combat arène rek. Serigne Ndiaye ne ni pourtant ñu ngi ko doon utal. Tafa Gueye ne ma am na journée bu may ñëw tëgg nii ci ngay bëre yow. Man Tafa Gueye moom mu njëkk a jox combat. Léegi journée boobu noonu moom mu ngi tëggoon Naar Touré ak kii. Sama premier combat Naar Touré la woon. Jour boobu daal xuwaan bëri na ci. Waaw, semaine nocturne, waaw, jour vendredi, parce que ñun ñu ngi ko tëggoon le 12 mars. Ñu dem ba ñu suba la ñu ne stade bi et cetera dafa am problème lii, parce que dañ fa war a handball, ñu poussaat jour bi. Ma dem bëre ji ko vendredi semaine nocturne. Bilaay ma dem bëre daan, mu ne ma kaay. Fekk bi may avance biñ ma joxee avance bi, mu ngi maa xanaa lii moom du ngeen fi nekk di dem ci ay sëriñ, ndax boobu ñu ngi ma fay 50 000 francs, te période boobu noonu li ma doon am ci xaalis ëpp na ay loolu noonu di wéy. Tapha Gueye ne ma xanaa yi doo ko yóbbu ci sëriñ. Bëre bi kese. Man ko man ma kontaan, ma daw ba suñu kër wax sama yaay ne ko yaay jox nañ ma combat, sama papa Tapha Gueye jox na ma combat. Sama yaay ma jox avance bi mu téye, mu ne ma sa papa Tapha Gueye moo la jox avance bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ni ah loolu la kon dina baax, yàlla na la yàlla kàttanal, yàlla suturaal la, yàlla may la ndam ci barke Serigne Saliou. Sama yaay wax ma loolu, ma ne ko ndam laay am. Ma dem, moo tax bi ma jàppee mbër bi rek doyul, dama ko jàpp rek braqué deuxième, ñu jox ma Assane Ndiaye tëggaat ma, ma daan et cetera. Assane Ndiaye tëggaat ma, ma daan, affaire yi di dem di dem, loolu la quoi.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais tamit dafa mel ni comme ni nga ko waxee nii, ci rythme bi ngeen nekkoon doon entraîné, ku la xamoon xam na ak ñoom Baara Ndiaye, ñoom Lac Rose, ngeen di ànd every day di entraîné. Mais dafa mel ni loolu dafa dem ba wàññeeku, maanaam nekkatu leen ci loolu.
Baara Ndiaye da doon jóge Colobane ñëw ñaari tali gàlle Lac Rose, man ma jóge Grand Dakar dem gàlle Lac Rose ñaari tali. Xam nga Zal yeewu, ñu daal di dem, ñu dem yee apprenti yi. Apprenti yi doon nekk ci côté jumaa ji. Amoon na ci benn apprenti moom suñu gaañ la woon, moom ngis la doon supporté. Lac Rose xam na ko bu baax, ñu ñoo koy yee, mu jël oto bi car rapide bi yóbbu ñu ningi la diini foofu teg, wallaahi azim, teg ñu fa dëpp. Ñun ñu entraîné foofu, entraîné fa, entraîné foofu ba ay 8 heures ñu war a ñibbisi. Yenn saa yi du ñoom sax paas. Yenn saa yi bi ñuy dem din ki ñuy may paas mooy lobaat. Ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko ay leer, dolli ko ay xewal, mu yàgg ñu jàppale. Moo ñu daan jox ay paas, wallaahi di sonn ci ñun. Ñuy entraîné nag collectif, ñu dem bay écurie Fass, ñun rek a fay nekk nag. Boobu nag bu Papa Sow jógee, bu Papa Sow jógee parcelle, day ànd ak ñoom Maab sa, Ànd ak ñoom Bastafa ak ñoom kii Tafa Junior, ñoo ñëpp ñëw, ñun ñuy bëre foofu. Ñu dem daal ba oos Coréas nekk mbër yu oos yooyu noonu. Waaw, moo tax bu ñu ñëwee arène rek dañ koy yëngal. Waaw, li ko dindi mooy li ma lay expliquer rek, làmb dafay jékki-jékki ay mboq commencé ñëw jege si, comprendre nga?
Yàq seen diggante.
Waaw, parce que tey ñun bis bu ñu daan bëre, Lac Rose man maa ko doon sotti gàllaaj, su may bëre moo may sotti gàllaaj. Baara Ndiaye buy bëre maa koy sotti gàllaaj, su may bëre moo may sotti gàllaaj. Xam nga la ñooñu noonu ñëpp. Léegi nag da ngay jékki-jékki nag commencé màgg ci làmb, am mbokk yu jóge fële ñëw, dootoo laal yenn affaires yi et cetera. Daal affaire daal di dem di dem, mooy làmb rek li fi xew. Léegi yow comprendre to léegi bis boo ñëwee, xam nga foo demee ba mbër bi nga war a bëreel, di mbër bi nga xamante ni moom nga jàppandool ci làmb, àndandoog moom ba agsi fii, dem léegi nag ba yow bis buy bëree stade ngay dajeeg moom. Da ngay génn sa kër jubali stade, fekk fa mbër bi. Te ñun ñoo doon takkalante ngemb de, xam nga loolu. Soo waree bëre, man su ma waree bëre, Lac Rose moo may takkal ngemb takk.
Mais est-ce que yéen loolu waroon ngeen nangu mu yàqu?
Moom su waree bëre, man maa koy takkal ngemb.
Yéen, est-ce que yéen waroon ngeen a nangu loolu yàqu?
Non, loolu yàquwul, yàquwul à 100 %. Parce que tey nii may wax ak yow nii, mbër yi ma doon àndal yëpp, man ku ma ci woo, fu ma ko woo dafay ñëw. Moom fu ma woo damay ñëw. Ñun ñooy fanaan, ñun fanaan nañ ba tàyyi, fanaan dëkk ci benn néeg di fa fanaan, yeewandoo dem diin, jóge fa dem saal, jóge fa dem écrit ba dëkk nekk. Sa yaay du la gis, kee yaayam du ko gis, te kenn du laajte sa morom, ndax xam nañu nekkuñ ci ay fo. Ñun mosuñu toog en groupe di def ay détails, ay tox, ay affaires yooyu musul am. Ñun mosuñu dund loolu.
Tux daan nañ leen ko jiiñ.
Man de wallahi azim, Serigne Touba laay jël.
Daan nañ leen ko jiiñ nag waaye.
Waaw, parce que xolu gañe, parce que xolu.
Stade lu ne ngeen di def, ngeen di dem signature yi, gars yi ni yéen da ngeen di tux benn.
Man sama famille dem nañ bay ba woo ma, taaj ma di waxtaan ak man, naan ma léegi nag yow, parce que yii ñuy dégg yëpp, su fekkee dafa am wax ñu te Alaaji Fàllu xam na ne musuma teg fii cigarette sama tuñ bi, musuma ko xalaat sax, musuma ko bëgg tamit. Mais xolu gagneur bi ngay am bis booy dugg ci biir terrain bi, ni sa bët yi di xonkee, ni ngay bëggee daan ñibbi. Loolu nag gars yi dañu la ciy jiiñ lu ne, lu ne dinañ la ko jiiñ. Mais su boobaa ñi ma ko jiinoo nag ñëpp baal naa leen àq tamit, parce que du ñu xam.
Kon Zé, yow fi nga doon séentu sa bopp moment bi, doon fa séentu Lac Rose, est-ce que fii la?
Non, su ma waxalee Yàlla rek, man am na nag sama benn grand bu ma musoon wax benn wax ba mu sens, mu ne ma yow année tel ngay nekk champion. Bi ma koy wax, ma ne ko yow ñaanal ma jàmm, yow doo ma ñaanal jàmm, yow li ngay wax nii foo ko teg? Parce que boobu man maa ngi gis ni man.
Parce que boobu yaa ngi ci.
Si, man maa ngi gis ni man damay lii dama koy rajaxe, ndax tey Gris Bordeaux mi téye woon làmb, su may contact ak moom daf may muslu. Brésil mi fi dàqoon bëre day dem ba wax Père Serigne Ndiaye ne ko man du ma bëre ak général ndax daf may gaañ. Brésil Papa Sow bis bu ngeen di bëre moom da la koy wax sax. Balla Diouf aussi mu nekkoon mbër boo xamante ni bis bu ñu sañee dugg ci biir géew di la may nga wër ñu ndomba, di la may tànk yooyu yëpp grâce à Balla Diouf, mu teel ñu ñemeloo, mu doon nit ku baax, macha Allah. Xam nga léegi loolu noonu lépp, bis boo demee ba gisoo ko tey, li tax gisoo ko nag moo la yokk expérience nii. Moo tax détail yu bare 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 da ngay dégg nit di wax, nit di expliquer, wala kenn tàllal la micro bëgg la wax ci làmb loo xamante ni yow lii bi nga koy maîtriser, bi nga koy xam, moom xamu ko, ndax moom tey la ci dugg. Mais weddi bi dafa bëri, moo tax problème yi bëri. Da ngay wax sa wax, yow yaa ko xam, ñu weddi la. Ki ñuy tàllal micro bi xamul li muy wax, moom muy wax, nga toog fi nga toog di ko déglu, xam ni kii li muy wax moom xamu ko. Ba pare li muy sol ak ni muy waxee ak fi muy teg wax ji, ñëpp naan kii dafa xam li muy wax, fekk non, xamu ci dara dara dara.
Lac Rose fan nga ko doon séntu moment bi?
Lac Rose depuis moom mu bëree ak Pape Mor Lo. Lac Rose avant moom muy bëree ak Pape Mor Lo, dafa bëree ak Aliou Mané. Bi mu bëree Aliou Mané, avant moom muy bëree Aliou Mané, fekk ñun dañ daan def leen saa ñu waree bëre guddi gi, ñun ñooy nekk soit ñu dem Pointe des Almadies, nekk foofu noonu di lekk jën. Bis bu ñu fa nekkee ba yenn heures yi ñu ñëw, bu ñuy tëdd si sax yenn saa yi dañuy làqatu, parce que da ngay ñëw fekk maire yi di bale buntu kër yi et cetera, nga làqatu dugg. Boo nelawee tuuti da ngay yeewaat pour dem bëri ci, maanaam pression zéro. Man nga yow Lac Rose noo nar a def Aliou Mané? Lac Rose ne ma nii zene barki Yàlla kii dama koy yenu. Man nga yow yenu ko yow nga gis.
Mu ne ma billaay dama koy yenu, dama koy buddi ba ci kaw ma dóor ko ci suuf. Ma ne ko soo ko buddee ba ci kaw nga dóor ko ci suuf, ma waatal la ni jour tel li nga nekk roi des arènes. Lac Rose dem buddi ko dóor ko ci suuf. Man nga léegi nag yow match bi tas na fi mu toll nii, yow yaa mën yaa ëpp doole. Combat biñ la ciy tegal bu la neexee nga wax ma ni nga koy daanee dama lay gëm. Ñu jox ko Pa Mor Lo. Ak yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yomal xi am ma toog Lac Rose toog, gars yi di wax Lac Rose ne ma ay uppercut laa koy dóor ba mu bàyyi. Lac Rose lu mu la wax ci làmb def ko. Mais léegi affaire yi nag dafa dem nag ba am ay détails. Heure entraînement yi dootul tegu ci yoon. Gars yi ku nekk dina la wax nag lii moo yàq affaire bi, lii moo yàq affaire bi, mais du dara lu dul entraînement yi ñu tegoon ci haay bi moo jékki-jékki wàcc. Mënatoo entraîner normal. Oto bi nga war a dugg yow, ñun car rapide lañ daan dugg di dem di ñëw di dem di lijjanti suñu bopp. Nga dem ba am oto, oto bi dafay gaare rek ñeneen ñëw dugg ci biir oto bi, fees dell ci biir oto bi.
Ñoo xam duñu ay mbër.
Déedéet, ñoo xamante ni yow bi ngeen dugg ay car rapide yow gisoo ñii, léegi ñoo ñëw fees dell oto bi, yow doo mën a dugg. Baara Ndiaye du mën a dugg. Xaarim du mën a dugg. Zal du mën a dugg. Temps yi Pam Ndoye mii xam Pam Ndoye dafa teel a mën dawal, ñun ñoo ko dugal ci làmb nii, moom dafa teel a mën dawal. Léegi dafay bëgg fu ñuy dem rek moom mu dawaloon ñu. Loolu moo ko motivé de dugal ko ci biir làmb. Yenn saa yi moom mu xaw a bëre ñun kaf ak ñun ba bëgg. Mais léegi yow bis boo demee ba yow mënatoo gis dara, léegi ñee dugg nañ ci oto bi dem nañ, moom dafa am kersa mënu leen wàcce oto bi. Yow léegi da ngay obligé dox wala nga dugg taxi wala kenn romb la ak engin mu yóbbu la écurie ba, yow nga xaw a tardé. Boo demee affaire bi dafa am siisu ba Gris Bordeaux dafa sib affaire boobu noonu, ne ko nag lii du yoon, wax ak moom. Xam nga Gris moom noo def moom mu wax la dëgg, mu ne ko booy lii du yoon, oto bii su ngeen ko amee grâce à làmb, kon yéen ñi ci war a dugg dee leen ci dugg. Léegi nag ngay dem di dem ba xam ne yow bis boo ñëwee doo mën a dugg ci oto bi, kee bu ñu ñëwee du mën a dugg ci oto bi. Léegi kooku dafay teel a dem écurie ba, kee teel a dem, yenn saa yow doo ñëw. Affaire na commencé di am di dindi bëgg bi nànk-nànk di ko wàññi, mais taxul ngeen xuloo, comprendre nga, parce que yéen seen biir xamante ngeen seen xol yi, soo bonoon du ma ànd ak yow, su ma bonoon du ànd ak yow. Mais détails yi mooy ñi nga xamante ni ñoom du ñu ay mbër, xamuñu nu mbër di mbëroo. Mujj gi ñooñu ñoom ñooy ñëw di indi gurtu yi ngay bëre ñu lay sotti, kee loolu la solal, kee doon la jàppale ñu koy puus. Affaire di am ay affaire yeneen daal, ñii di la yóbbu ci fréquentation yi, ñii di la yóbbu fële, ñii naan la kaay kii dafa yor weccit, nga dem ci moom période boobu noonu moom mu may la benn 100 000. Léegi kooku lim lay wax ngay mën a déglu, doo déglu kee nga xam yéen doon ànd ci diini. Affaire di ndey détail di ndey détail moo indi problème yëpp.
Kon jàpp nga ne loolu ay détails moom bokk na ci li ko tere nekk champion ba léegi.
Entraînement yi rek loolu la rek. Lac Rose bis bu entraîné gaaw na am doole. Lac Rose mën na bëre bëre yoo xamante ne du façon bëre yii nii da koo mën, ndax ñun dañ ñu ko teel a jàngal. Ñun duñu mbër booy jàpp suñu tànk ñu tiit, duñu mbër booy wër ndomba ñu tiit, duñu mbër booy war a xeexal ñun ñuy daw xeex bi. Yooyu yëpp teel nañ ko xam. Kon entraînement yi ngay jëlaat nga tegaat ko ci yoon. Te nii may waxee yow nii, li ma gis ci moom tegaat na ko ci yoon. Ma koy ñaanal ndam ak sutura ak xewal ba moom làmb dafa war a dem teg tànkam fi nga xamante ni.
Da nga ko gis nii ci télé bi.
Man du ma wax lu ma xam.
Wala da nga ko fekk mu sumee ko di contact wala salle.
Parce que depuis man may Lac Rose préparé pour ñëw nii tey, depuis man may préparé qualifié, ñoo doon ànd ci diini, ñoo doon ànd ci saal yi, ñoo doon contact. Comprendre nga? Ba ci combat bi bi mu desee tuuti fekk man mënatuma di contact, parce que làmb moom du passé nga ciy wax yenn affaires yi nii. Amoon naa yenn métit yoo xam ne mënatuma woon di contact ba daf ma ciy expliquer, mais man maa ngi doon sentir ci moom benn kattan. Ba pare bëri yi ñu doon bëri di jalgandalu yi daan indil problème tànkam indeetu ko. Moom muy préparé nag di ñëw di ñëw ba bi mu jëlee ama neex, làmb ji dem ba jege yàqu, terewul moom mu continuer. Loolu tax mu profité jëlaat combat. Comprendre nga? Léegi loolu noonu lépp nag bis boo ci mënee wax parce que da nga ko gis.
Combat bi gis nga ko mu contact, mu yëkkati weñ, lan nga ñu lan ci lan ngay dëggale ne am na doole?
Waaw, ci li ma koy dëggalee mooy parce que su ma waxee du yàgg dara, Lac Rose dafa war a sëgg ak Quench. Soo fi waxee lenn loo xamante ni du dëgg, gàcce bi yow yaa koy am. Dañoo jàppante, dañoo gisante, di jëflante yoo xamante ni ma xam ne ko yow mii ñëwaat nga. Te su fekkoon gisuma loolu ci moom, dama ko naan Lac, làmb fola, mais ku daan rus. Te yow dafa am ñoo xamante ni man dama leen xam bu baax, du ñay xale, boo pertee dañuy jooy.
Te ñooñu nag nañu waxtaan dëgg rek. Détails yu ndaw yi nii, yow nga xam ne lii mooy xew, nga nar leen jooyloo, mën na ñàkk. Te làmb léegi moom lu tax doo ko def jafeetul. Waaw, pexe du jeex. Léegi nag su fekkee yoroo dara, amoo dara, ni gars yi def rek ngay def, comme su ñu may nante lañ. Mais nag moom décidé na, pare na, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu ci cat dugg, mu dem bëre, Yàlla may ko ndam lu sedd nag.
Jàppante ngeen ci contact, contact ngeen.
Waaw, moo tax ma ciy wax nii sax, su amul woon du ma ko wax.
Dugg Lac Rose ba bëri woon ak Moussa Ndoye.
Lac Rose.
Bëri woon ak Moussa Ndoye.
Non, Lac Rose boobu sax na ñëw fi. Moom li mu daj jour boobu rek bi ñuy ñibbisi Iba Mar bii lañ jóge woon, ñu mel ni ku jëm Louga, yoon bi sori lool, jooy yi metti, affaire yi saf-sap ba xamantoo lii lan la, ba ngay bëgg sax découragé ci làmb. Ba bim ci affaire yi passé na lu yàgg, mu am kersa, am gàcce ndax li mu def. Kooku sañ na ko indiwaat fii nii, moom yebul gaay, yebul gaay de.
Kon lan ngay dalale ay xelu supporter am waa Grand Dakar benn tali ñaar?
Ñoom ñëpp nañ mobiliser wu ñëw assister seen mbër, te xam ni mbër moom première dooleem moom moo koy utal boppam, deuxième dooleem mooy ñi ko wër, ñi ko jege, ñooñ ñoo war a ñëw jege ko daal, vraiment assister ko, mooy redoubler effort yi, gën ko bourser, ñëw ci stade bi wan ni ko ñun gérer nañ ci kaw, yow yaa des ci suuf. Moom it mu taxaw comme keroog ni ñu defal Pam Ndoy, mobiliser wu ñëw taxaw wan ni ko yow fi mu toll nii yow yaa fi des, boo fi waye dee ñun suñu yoon new ci, boo daanee ñu àndaat ak yow ba sa kër ak fu lu mu sori sori sori. Loolu lañ ko defal Lac Rose nag, loolu lañ ko waxaat kese. Du moom rek, Serigne Ndiaye noonu lay def, ñëw daan avec la manière. Forza aussi, waaw, ah bisimilah.
Kon daal sa xel dal na daal pour le 30 avril.
Waaw, sama xel dal na, macha Waaw, dal na, dal na, te bëgg na ko.
Sa xel dal na ci Lac Rose le 30.
Li ci ëpp sens mooy bëgg na.
Loolu le 30 avril la, incha Allah.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la, boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.